Su ko defee sëñ Moustapha, ñu mën a def tàggatoo, mën a jox mbokk yi dig daje.
Sant Yàlla bu baax. Te di la nuyu yow itam.
Jërëjëf.
Yàlla suñu borom moom taxawu la.
Amin, amin, barke sëñ Tuubaa, ñu bokk ko. Amin, ñu bokk ko. Amin, amin, ñu bokk ko.
Di ñaan suñu borom mu taxawu la te sàmm la te aar la. Ak sunu waajur bu baax wii nu feggool, soxna si, nu ngi koy nuyu bu baax moom itam. Ñaan suñu borom taxawu ko ak sëriñ bu baax bii. Ñu ngi leen di nuyu te di leen jéggalu bu baax tolluwaayu Cheikh Moussa. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla wéral la. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax si am tey santu sama yaari waajur. Gannaaw ba ma santee sëriñ bi. Sëriñ bi léegi-léegi Yàlla day dogal ma toll ci tolluwaay bopp araf dootuma ko xam. Barki maam Thierno Birahim. Si am li ma mokkal ci xasida, macha Allah, buñ doon toog fii di ko wax ba subawaat ci heure bii du jeex. Waaye day jekk saay rek Yàlla indi ci bopp bi natt boobu. Daf maa dal démb, wallahi alazim, barki alxuraan.
Rawal.
Bi ma dalee, ma yeewu ci fajar gi, bi ma yeewoo gis vocalub sëriñ bi, ma del mokkal xasida yi moom si ñooy dara, wallahi alazim, barki alxuraan.
Rawal, rawal.
Ah, ma ne alhamdulilah, mu dolli ma espoir lool moom sëriñ bi, ndax kenn fekk ko ci sama jëmm.
Ndeysaan.
Waaw, kenn fekk ko ci sama jëmm. Mu yar ma ci ngor, ma sant Yàlla bu baax. Léeg-léegi mën na maa toog une semaine boo xam ni benn 15 du ma ko yore, waaye bi nga ma gisee keroog laa gën a ree, keroog laa gën a am jàmm, keroog laa gën a nekk ci espace stable ci ko bu ma amee xaalis. Loolu daf ma cee yar, ndax damay dund ak moom mu mën a yor léegi million tasaare ko ci jotaay bi, këram dëpp cin. Ma dund ak moom ci ak njëkkam, mu dëkk ci sàkket di añe màjjal, ñu di ko añandoo. Dëkk ci xayma, benn néeg am fa, moom moo fay nekk ci xayma yi la recevoir, xayma yi mooy doon salle bi fii ci Kër Massar. Ma yaru ci ngor googu, mu di ma wax ni fi ne nit ñi luñ la mën di jox ci àdduna, mun ma bu mu la yitteel de mbay, donte neex na am na solo, waaye yittewal li la Sëñ Tuubaa faggul ëllëg. Kon ñu ngi koy sant bu baax Mbàkke, daf noo dimbali ndimbal loo xam ni wallaahi alazim mën noo toog di ko wax.
Yaakaar naa mën nga ba gisin bi sax, gisin bi demeetul woon noonu.
Waaw, loolu kay, loolu ñëpp a ngi, ñëpp leer na ñëpp, ndax am nattu la, xëy xëy rek ba di nax saay noonu. Wallaahi alazim, barke Borom Tuubaa. Ma jàmbat ko ko, bi ma ko ko jàngatee jàmbat, mu ni ma del jàng xasida yi rek. Man daal ba benn bis laa toog, mu ne ma mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ah man de mbay sa bët yi boobu metti du tar na lool sax ba gis gi demewul bu net écran bi, bu ma ko bëggoon a gis danaa ko dand fii ak lu génn bunt bi ngir mën a for tuuti. Mun ma ah mbay taxaw di jàpp ci bët bi yëkkati ko, sa bët yi de kii na lool de, waaye de ah njott naa ni boo demoon ci hôpital yi xëy na du ñàkk deen la mën a jox. Ba jàgg mu ne ma looy gën di màgg muy gën di dañ. Barke maam Cerno Birahim ko wax.
rawal Rawal.
Bindul jox ma tifliw defu dara, dani ma looy gën di màgg muy gën di jëñ, nekkal ci xasida yi rek. May jàng xasida yi ci gëm gi mu gëm Sëñ Tuubaa ak doyloo gi. Damaa xëy bis àll jàpp ma, ma ne ko sama bët yi de yaa ko faj. Mu ne ma faju ma ko de, xasida yi ngay jàng ñoo moo ko faj. Barke alxuraan. Mu jaar ak man ci jaaruwaay yu bari, maa ngi koy wax ci ñi fulkul masxuun, xanaa mi ngi toll 8 at ma di ko jàngal. Sëñ bi daf maa teel a yar ci def ngir Yàlla. Moo tax bu may jàng adduna sépp buñ taxawoon sama kanam ak buñ ko wuutee laa yemale. Léeg-léeg sëñ maag ñoom sëñ Saaliw ñu wet ci jàkka ji, fa la ñuy jàng fulku, ñoom ñu jàng xuraan yi ba dog jot ñu dog. Mindeef duñ fa fekk si ku dul Yàlla. Loolu daf ma cee teel a yar. Ci njëkk bu ma daan jàng fulku masxuun, ndem si Yàlla si am di noo ngi koy ziar te ñaan suñu boom dolli ko yërmande ak njéggal. Dañuy def day bàyyi ba nawaafil ba noppi, xam ni moom ku nekk foo wéer sag wet ngay wut. Mu ne ana am di, mu ne ko acca ñëw nga takki rajo ci mbaar yi. Si am di ñëw takk rajo, mu ne mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ana fulku bi, mu ne ko mi ngi nii de Mbàkke, mu ne ma génn ci génneel, ma génne, ma toog nii tiim fulku, mu tëdd nii ci lal bi soonu tiim ma. Ma jàng jàng jàng, léeg-léeg 3 waxtu ci guddi dana jege, su ma ñaanee rek tifli mu raayoo dal di fatuwaat ba ëllëgaat. Ni ma lisaanu xaal bokkut ak maqaal. Te Sëñ Tuubaa dana communiquer ak man ci léeg-léegi ci mbir mu doy waar nag. Wallaahi alazim, barke alxuraan. Bay di tax ma jàpp ko te indi ko fi. Sëñ bi maa ngi koy nettal Sëñ Saaliwu, dafa am loolu suñu am. Du wanewu de.
Déedéet.
Wallahi alazim, tollu ma fenn, du ma lenn itam, as njaam su xeebu la, waaye man bokk naa ci ñi gëm ñi sëñ Tuubaa du ko fi jóge. Barke Muhammadu Rasulullahi, damay connecté ak moom zéro distance, may yëg ni mi ngi ci moom. Da ngay dem ba xam ni lii moom doonatul num tuddati. Dañoo toog fii ci jàkka ji barki démb, kañ lañ jàng asma ahlu badar, damay tàng lool ba mujj gi barke borom Tuubaa toog toog bu normal mënatuma ko. Jekk saa yi melaat dañ may dugal ci frigo, may yëg sedd muy dugg ci sama yax yi bu baax. Da ngay xam ni am na lu xew. Bi ma amee rek man damaa jekk saa yi ma xamatuma fu ma nekk. Wallahi alazim, léeg-léeg ma jàng xasida yi ba nekk foo xam fépp day weex, te sëñ Tuubaa lay jëlee foofu di la yóbbu foofu de. Moo tax wax ji sëñ Musaa Ka wax karaamaati rijaale sa mboobitum nekk place yi ñu war a màggal la say gone toog. Bu yàggu dégg naa kuy wax ni nangam ak nang di wax waxi dof, waaye gis nga sëñ Tuubaa course bi yàlla bii bu fekkoon dañuy course, moom sëñ bi moo organiser course bi. Barke maam Thierno Birahim moo organiser gaa yi course bi, te mbindeef du ci dóor benn per muy bëtt diwaani yàlla du dul ci ndigal sëñ Tuubaa. Il fallait que mu leer, sëñ bi bokkul ci course baana li kulli man lahu wilaaya. Képp koo bëgg a xam ak wilaayam nang jarul làq-làq la kii de di xooli nawaafil, waaye xool ko ni mu def sëñ Tuubaa rek. Gaa yi bi ñuy xëttewoo ay nangam ak nangam, dani baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya, kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Gaa yi am wilaaya ci yàlla yëpp, moo tax képp koo gis muy gam-gam le mbirum sëñ bi amul lëf ci su boroomam. Barke mu am Cerno Birahim, sëñ bi daf noo dimbali ci loolu, ñu di ko sant.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy sant bu baax Mbàkke, di sant sama waajuru jigéen.
Ndeysaan.
Day jàmbaar, day jàmbaar, day jàmbaar. Léegi bi may ñëw daf ma dolli espoir. Barke alxuraan, dama ko woo téléphone, mun ma dana dem fu kawe de, jarul tiit dara, jarul tiit, jarul jaaxle.
Te muy lu wér.
Waaw, loo amagul rek na nga ko séntu.
Dëgg la.
Day jàmbaar te xale du fàtte. Man ma fàttaliku ndax dañoo juddu sunu waajur ci jamono biñ ko fekk mu xaw a néew doole, waaye mu mën a muñ lool moom soxna si. Gis nga sañ am da daan tekk cin.
Waaw.
Cin da ka daan tekk di xamb matt yi, ñu doon ay parental yu ndaw ñun, mu def ci ndox rek di xamb rek. Boobu fekk na dara dërëm amul ci kër gi, muy xamb rek. Wallahi alazim, balaa li muy xamb di bax ñun nelaw nañu, mu ximb ay mattam daal di fay teggi ci nam teg dem tëral. Bu subaa mu xëy takk ndigam daw daw yi. Moo tax loolu niilut. Doom ju mel ni man ku dul Serigne Touba mënoo koo jox nit. Ñu ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan.
Ñaan suñu borom mu def ko dolli ko tawféex.
Amiin, amiin.
Di ko sant ndax yar nañ ci ngor, ngor bu deñee ci nit dara desitu ci. Sant sama wajuru góor, di ko ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex ak mbooleem fu soppee nekk. Suñu sowa Bëgg nañu, na ngeen nu dollee ñaanal yàlla.
Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Na ngeen nu dollee ñaanal yàlla. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu gërëm ko bu baax. Xam naa li may def mooy damay jéem a ànd ak moom spécial Korité. Bu ko defee mbokki taalibe yi gën a mën a békk, ndax ñam nooy kilifa yu ma koy laajaat ne mën na ñëwaat, te loolu dañ koy ñaan. Waaye nag defare moom sëñ Aydara gisuma kooko ci man defar nii ba mu jag. Benn yoon laa ko mos a jox loxo, mooy ñaanuk Baye Ndiasse Ndiaye. Waaye damay wax ne moo ko sëñ Saliou Touré damay gis ñum defar ñoo xam ne boo jaxasoog ñoom xam ne ñii dañ leen a defar. Sama rakk joo xam ne suñ ñaari yaay bokk ndey ak baay daf maa woo booba maa ngi Amérique sama yoon bu mujj bii, ne ma ndax jaxasoo nga ak sëñ Aydara? Ma ne ko ah.